Looy fóote? Wax ñu looy fóote. Eh, looy fóote? Looy fóote? Yow, looy fóote? Wax ñu looy fóote.
Ngay fóot muy ànd ak xet gu neex, man taamu naa saabu Fanico. Dina xaba xab du dog, ànd ak xet gu neex, waaw, man taamu naa saabu Fanico, man taamu naa saabu Fanico.
Da nga bëgg dem États-Unis d'Amérique yeggali fa sa jàng? Da nga bëgg dem États-Unis d'Amérique dund fa? Da nga bëgg dem États-Unis d'Amérique liggéeyi fa? Bu fekkee ni bëgg ngaa dem États-Unis d'Amérique, ñëwal gaaw toppatoo lépp, bépp kayit ngir nga mën a am sa green card. Green card maanaam daf lay tax nga am nationalité américaine. Boo ko amee nag, di nga fa mën a dëkk légalement, liggéey fa légalement, soxlaatul ngay jël gaal di risquer sa dund. Kon nag ñëw leen gaaw tenter seen chance ngir ngeen am green card, jóge fii daal di dem dund légalement aux États-Unis. Képp ku ci bëgg am lu la leer, wooteel ci 77 027 22 22. Mën nga am chance su am green card, dem États-Unis nag di fa liggéey. Inscription yi fii rek la ci 77 027 22 22.
Foo war a tekki, tekki woo fa doy na waar.
Dund gu neex, nawet bu féex ak nelaw ba yandoor, ku ko bëgg wutil Vite Fait. Vite Fait gamme la bu ñu établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil. Vite Fait moo mën ci yoo, mën ci weñ, mën ci mbóot ak i gunóor. Vite Fait am na pompe boo xam ne fu mu jaar yoo du fa jaar, mbóot du fa jaar, weñ du fa jaar. Vite Fait bi ngeen xam, tànn ko, taamu ko, bëgg ko, mu di cuuraayu bant bi, bu leen ci kenn jëlee. Cuuraayu bant la boo xam ne foo ko tal tàggoo ak yoo, mu ànd ak xet gu neex, amul xale, amul mag, xetam ku nekk mën na ko nooyi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indil nañu leen Vite Fait crème. Jëlal Vite Fait crème, diwal ci sa yaram, tëddal nelawal ba yandoor, yoo du la jege fenn, te it amul benn jafe-jafe bu muy def ci sa yaram. Vite Fait wóor na, baax na, sakkan na. Vite Fait pompe, Vite Fait cuuraay, Vite Fait crème, foo dem ci réew mi am na fa. Couleur bi jaune bleu la, am bind mu rouge. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko fi indi. Boo ci bëggee en gros, demi gros wala commande bu mag, wool établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, 77 555 11 11, 77 555 11 11 wala 77 696 34 67, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38, 77 441 06 38. Vite Fait, une vie parfaitement parfaite.
Green Car Sénégal ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères mi leen indil gamme Vite Fait mi mën si yoo, weñ ak mbóot, ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Écoute sur RFM.
Xalaas ci rajo Futurs Médias, 9h32. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar ci àjjuma ji, di am mbégte di ànd ak yéen saa su nekk ci suñuy programme, rawatina seen émission bii di Xalaas, mu di suñu journal fait divers ci rajo Futurs Médias, baaxoo di ci ànd ak inspecteur Ndoye Bane. Maa ngi leen nuyu baax, Mamadou Ndoye Bane.
Maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la ñaanal jàmm, di ziar Passepartout ak auditeurs yi ak fu ñu mënti ne, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen bëggee.
Jërëjëf Passepartout, nuyu naa la.
Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ban, di ziar auditeurs yëpp ak internautes yi, di leen bëggee bu baax a baax a baax.
May leen ma tuuti rek, may ma bëggee suñu partenaires yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci Xalaas, doore ko ak saabu Fanico, di saabu boo xamante ne ji maa ngi doon wax naan waa Sénégal xam nañu ko, mais ndeke Afrique gi yëpp xam nañu ko. Saabu la boo xamante ne ji dafa gaaw a xëb, di xeeñ lu neex, am na bu mag, am na bu ndaw. Accessible na, yomb na, doo dem fenn di ko laajte ñu naan la dafa jeex wala amul. Muy saabu boo xamante ne li ci nekk ci ay qualité, li ci nekk ci yu baax yi ci nekk ci yuy jariñ doomu aadama, di la setalal ba mu set wecc, di la bàyyil xet bu neex, mooy saabu Fanico. Na ko nit ñi taamu. Boutique bu ñu dem di jënd saabu, ñu laajte li nga xam ne moo di saabu Fanico. Beneen partenaire ci Xalaas mu di waa Green Card Sénégal. Waa Green Card Sénégal ñii may nit ñi ñu chance ñu am Green Card, dem États-Unis d'Amérique, nekk fa en toute légalité, duñ fa am benn jafe-jafe. Ñooy dellu siwaat di leen baaxee chance boobu. Fàttali nag ñi nga xamante ne ji bëgg nañu tenter seen chance ngir gagner Green Card Sénégal, nañu gaaw, ndax inscription yi délai bi tuutee ci des. Bu ñu yeexee rek yëf yi dana doy waar. 10 at a ngi Green Card Sénégal di yëngu ci yooyu le wàll. Fu nekk nag ñu samp fa stand ci dëkk bi ngir askan wi mën a tenter seen chance, mën a gagner Green Card, mën a kon tukki les États-Unis d'Amérique te duñ ci am benn jafe-jafe. Wóor na te it dañ koy def ngir di dimbale nit ñi, ngir teggi leen coono yi. Ñoo lay gunge ba nga yegg aéroport, Lépp rek ci taxaw leen 77 027 22 22, 77 027 22 22. Seen stand mën ngeen a fekk benn fële ca rond-point bi jàkkaarloo ak police quatrième. Am nañu fa stand, am nañu stand it ci en face école normale. Am stand fi nga xam ne moo di rond-point JVC ak ca place Obélisque. Beneen partenaire ci xalaas mu di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères, ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo indi gaamu vite fait. Vite fait gaam la. Li tax mu doon gaam mooy dañu njëkk indi cuuraayu bant boo xamante ne ji moo tàggale nit ñi ak yoo foo ko taal xet gu neex la lay bàyyil. Ñu ne déet na waaye ñu mu lay dàqal yooyu. Ñu jóge fa indi benn insecticide pompe boo xamante ni da nga koy pompe muy mbóot di gunóor di weñ di yoo lépp lay abal. Gaamu vite fait yamul foofu, am na benn crème boo xam ne daanaka mook kii ngay diw yi ngay diwoo nii di toccami ko benn la, amul dara dara lu muy def sa yaram ne ay effet secondaire ak yooyu. Xet gu neex la am. Te it li ci dàq mooy boo ko diwee ci sa yaram yootu la jege fenn. 77 555 11 11, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38, moom ngeen di mën a jokkoo ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ngir ay leeral ci gàmmu vite fait bi nga xam ne andi nañu ko. Yeneen yu baax yoo xam ne ña ngi cay yëngu. Mais vite fait bii la ñu bëgg nit ñi jël ko ci nawet bi ngir nawet bu neex. Inspecteur, fu ñuy tàmbalee?
Nawet bi jeexagul.
Nawet bi.
Waaw.
Ah day ñun waa kaw ga balay nawet a jeex rek ñu wan ginnaaw tool yi.
Waaw.
Waaw, ñu daal bu ñu diqee daal ba naaf.
Fi ñu toll nii ci ñoral.
Ba bàcc ba bees. Voilà, après mën nañu wax ne nawet.
Nawet bi wàcc na.
Ok.
Waaw, kon ñu ngi ci ñoral geeg yooyu di xaar ndeq li ak pët ak pëtam.
Voilà, suba nag maa nga ci ngóob ma.
Ngóob ma.
Waaw.
Ngóob mi fan la?
Xel kom.
Ah waay, wax dëgg de.
Suba moom damay góobi.
Waaw, loolu.
Bu neexee Yàlla.
Loolu wóor. Yow mënati ngaa góoba.
Waaw, mais dara.
Paaka bu tal nag nga yor.
Ngóobaan la ñuy góobe. Paaka des ko góobee.
Waaw ngóobaan Waaw, mais waaw, ngóobaan mooy paaka la de.
Déedéet, dafa am ngóobaan, paaka paaka la baan.
Waaw déet, mais paaka bi moom la ñuy woowee ngóobaan, am fuñ ko roof rek.
Man ci ak ngóobaan lañ ma jàngalee góob.
Ah, ngóobaan de moom mënul weesu.
Sartu lañ ma jàngalee góob.
Mooy paaka rek.
Déedéet, du benn de, paaka paaka la baan. Ku la dénki tool yàqu na.
La sooy nee na li ne opposant nga, vrai opposant. Jaajëf Ndiaye.
Sa tool yi piré waxoo ca.
Non, sama tool yi ña nga ca. Xam nga kun naan Amadou Gaye. Moom la gars yi tuddee ministre de la culture, Amadou Gaye.
Culture wala agriculture.
Ak agriculture Amadou Gaye moo géré tool ya. Moom ay Waaw, mooy Amadou Gaye.
Ministre de la culture, agriculture bu pire.
Toolu ñam bi tamit da nga ko jege.
Ministre de l'agriculture bi ma dégg Sénégal de Balde la sant.
Waaw.
Santul Gaye de, Balde la sant.
Kan ci?
Ministre de la culture, de l'agriculture bu Sénégal.
Waaw, mais ñun bu pire nag laa wax.
Ah, d'accord.
Waaw, ñun bu pire laa wax.
D'accord, fu ñuy tàmbale?
Ndiaye.
Ban.
Laajal paas fu ñuy tàmbalee ci waaje waayam jee.
Mor Thiam.
Waaw.
Bijouterie Mor Thiam. Bijouterie Mor Thiam.
Waaw, mais existé wul, dafa existé
Bijouterie Mor Thiam existé wul. Waaye dafa tëj benn Facebook bind ci bijouterie Mor Thiam, di publier ay or ak ay jaaro yooyu quoi.
Nii day jaay.
Di wax ak benn femme. Femme bi waxtaan ak moom ba mu jox ko numéro am, ay numéro am. Ñuy waxtaan WhatsApp. Femme bi wax ko pour mu defal ko benn lam bu 200 000. Ñuy waxtaan ñoom ñaar ba juboo ci kàddu.
Ba avance ko.
Ndaw si ah moom xay ndaw si kay yónnee na ko avance depuis octobre. Bi mu koy avance depuis octobre nag, ñu ñëw ba démb, waa ji woo ko ne ko na complété xaalis bi parce que mi ngi jox lam bi livreur bi. Ndaw si yónnee ko yeneen 100 000.
La ilaha illallah.
Pare na ca.
C'est que Ndiaye, man affaire yi.
Non.
Affaire yi man daf maa metti.
Li kay ku nekk la.
Ñaata at a ngi nii maa ngi naan leen, maa ngi leen bàyyi leen Facebook bi ngeen di utee ay xarit, bàyyi leen Facebook bi ngeen di wutee ay jëkkër, bàyyi leen ay Facebook, xamanteeg nit Facebook yóbbu ko sa kër, xamanteeg nit Facebook jox ko sa xaalis. Wax nañ ko, Facebook fii mbedd la. Mor Thiam, bijouterie Mor Thiam, wax ak yow jox lay numéro rek nii la damay jaay lii, nga du yónnee ko sa xaalis, mais loolu dafa yomb, Ndiaye.
Mais ban xam nga ku nekk ak niñ la yare. Xam nga buñ la yaree ci njub, pour yow ku jug ak njub a ko yëkkati.
Ah.
Xam nga gars yi bu ñuy dóor, doo dégg mukk bijouterie Mor Ndiaye wala bijouterie Mor sa kii de. Mor Thiam lañ lay wax. Bu ko defee ñu noo kii bala ma.
Est-ce que oustaz Mor Thiam moom?
Ah déet, xamoon naa ne fa nga jëm, oustaz Mor Thiam.
Ah, jar nañ cee defe, jar naa defe enquête, jar naa defe enquête.
Xaritam mooy alxuraanul karim.
Ah waaw, xam naa lool, mais mën naa mu mbaar.
Oustaz Mor Thiam xaritam mooy.
Ah, dara wóorul de, mën naa Mor Thiam, mën naa moom, parce que on sait jamais.
Yow boo moytul booy dee da ngay mat.
Ah, xaw ma de, xaw ma de.
Parce que yow bëri nga histoire trop.
De du bari histoire Mor Thiam.
Waaw, Mor Thiam yi bari na.
Waaw, dañoo am Mor Thiam nag, dañoo am Mor Thiam nag.
Mais nag day wax bijouterie Mor Thiam. Mais Nee nañu tuddul.
Nekkul Yaraax. Bis nekkul Yaraax bari teere Yaraax.
Ah, wóoru ma de.
Teere Yaraax.
Dëgg, Oustaz Mor mën naa yor bijouterie te duñ koy.
Waaw, gis nga, ah baax na.
Prête non.
Waaw.
Yàlla oustaz moo sama.
Jël benn booyam teg ko fa.
Ndaw si
Ndaw si mooy wax.
Moom ni ñu ko dóoree lay nettali.
Waaw.
Jox ñu.
Waa ji maa ngi ko xamee via Facebook, mu jox ma ay numéro téléphone am, ñuy waxtaan ci WhatsApp bi. Mu ne ma bijouterie ville la nekk. Léegi nag ñuy waxtaan, mu ne ko dama bëgg lam. Mu ne ma, ma ne ko lam bu 200 000 laa bëgg. Léegi mu ne waa defar na ma. Mu ne ma naa indi avance bi le 8 octobre. Ma génnoon demoon ville ba ñëw jaar ci wari bi defal ko via Orange Money 100 000. Démb tamit mu woo ma ne ma pare na, mu ngi koy jox livreur bi mu indi ko, su ma ko mënee dugalal xaalis bi mu am problème yi mu réglé. Ma ne ma jël 100 000 defal ko ko Wave. Léegi nag démb si guddi woo na ma, mais tey toute la journée maa ngi koy woo, day sonné rek ba dem boîte vocale wala duma ko jox sax. Bi ma ko njëkkee woo joxuma ko. Xamante wuñu, mosuñoo gisante, par Facebook lañ xamante. Bijouterie Mor Thiam, mais Fallou Thiam lañ ko identifié. Ñu ngi xamante Facebook, musuma ko gis, musuma gis. Dañ doon waxtaan, mu jox ma numéro WhatsApp am, si lañ doon waxtaanee. Léegi nag ci la commandé lam bi, mu ne ma 200 000, ne ma commencé na ko le 8 octobre, ma jox ko 100 000. Démb ma complété ko, mu ne ma pare na, waa ji da koy livré. Numéro am na 76 296 72 35. Am na beneen numéro 78 294 22 73. Am na beneen numéro aussi.
Ah, sama jarbaat yow, jaar naa la ci loo ne mu jàmm naka foofu lépp jàmm moom naa la de lu bees. Non, sama jarbaat raw maa raw foofu nag. Waaw, xanaa fe jàll na ci jàmm ba. Ah, namoon naa la de moom.
Muy Mor Thiam.
Léegi man Avant ñuy yegg foofu ca Mor Thiam jaak ñoom seen. Élément bi ku ko monté?
Man.
Ban yàpp nga ñu.
Lu xew?
Ndaw si def na fi ñetti publicité.
Waaw, mooy.
Ndaw si tudd na Wari.
Waaw.
Tudd na Orange Money, tudd na Wave.
Waaw, mais dafa mais De daganoon de.
Kii luñ ko def dagan.
Loolu fa la fa la yónnee xaalis bi.
Déet. Waaw, mais déet.
Waaw.
Moom perte na, pertal ñu.
Waaw.
Moom.
Waaw.
Perte na.
Ah.
Pertaaleel ñu.
Loolu du publicité.
Du publicité.
Waaw, du benn publicité.
Ah.
Ah, barki de mu femme bi doon femme bi nu mu tuddati? Femme bi ñëw.
Borom vitre aluminium yi.
De waaw, non, kin doon woo.
Waaw.
Ci këram ak doomam yi te doom yi dajji armoire.
Waaw.
Waaw.
Ke man problème ak Sonatel ba ne daf leen di porter plainte.
Waaw, xam nga ñaata yoon la fi tudd Sonatel.
Waaw, garaawul, loolu moom ñoom lay tuumal.
Ah, mais Ah, benn
Mais kii femme bi. Bu jotee ci 200 000 yi ko waaju dóor daal na ñëw fay si publicité
En tout cas, en tout cas, Que mu tudd Mor Thiam wala que mu tudd Fallou Thiam.
Waaw, su ko jotee na ñëw.
Na ko nit ñi moytu te nit ñi nañ bàyyi par exemple di dugg fi di jënd en ligne, la plupart wóorul.
Wóorul de.
Comprendre.
Am nañu ci ne nag di jubal wax dëgg.
Am na ñu ci nekk ñu baax, mais la plupart laa wax.
Maire Diall de mës na ci am bés.
Ah.
Commandé bu yëfee war a yegg si booy bi ne ko maire bul ma woowati.
Ba ma woote Muy say.
Dara nga dul jot. Voilà. Boobu du ko nettali.
Du non, du ko nettali kenn. Mais maire Diall kay li koy dal par jour dafa bari.
Pourtant nettali na ko nag de. Nettali na ko nag de.
Ak quartier bu lëndëm ba muy kaas rek.
Ay weeru kooram googu. Weeru kooram googu du ko fàtte de.
Bi ci topp ban?
Ndiaye.
Comme yéen vendredi ne ngeen moom teg teggi lay doon.
Ndiaye, Dëkk bi nit ñi man maa def ni su ma nee la damay bay yii nii nga ne ma bul ba jàpp ci rek affaire yooyu.
Rajaxe rek.
Tout le temps li leen di wax te la ñuy dellu. Déggoon nga fi caaw de revue de presse nga ko sax, sëriñ boobu ñu naan Mara Seck te doon wooyu turam boppam jantal Mara la xawma. Te ñu arrêté ko. Ka tax ñu arrêté ko? Ndaw sa mu dóor naan ko dama lay defaral ba bague magique. Bague magique ba ndaw soosu ca boppam. Moom lañ jot, ndaw si Amérique la nekk. Ndaw si da ko seetaan ci télé. Seetaan ko ci YouTube bi. Woo ko téléphone. Yónnee ko, yónnee ko, yónnee ko, yónnee ko ba mu toll mat ak 1 million. Jotul bague. Mun ko say affaire dafa dëgër. Jinne yi nee nañ ma nga jox ma 3 millions 300 xaw ma 3 millions 500. Xaalis boobu nag da nga ko jox sa rakk bu góor. Sa rakk bu góor bi su ñëwee day toog fi mu toog, ma defar li muy defar, bague bi fekk la Amérique. Ndaw si nag nee na moom foofu dafa mel ni moom li mu nekkee teyu ko. Mu woo frère am yónnee ko 3 millions et quelque waa ji.
300 000.
3 millions.
3 millions.
Waaw. Yóbbu ko moom, yóbbu ko ci benn appartement, teg ko fa, teg fa frère bi. Génn jël xaalis bi ni fees dem. Frère ba toog na fa xaw ma ba toog fa di xaar jëmale minuit.
Déglu ndaw si première partie bi.
Sama diggante ak Sëriñ Mara, Sëriñ Mara Seck la doon tuddee boppam, waaye turam dëggantaan Jab Seck la. Biñ ko jàppee ci lañu xam turam dëggantaan. Moom moo tuddee boppam Sëriñ Mara Seck, di woowee boppam Jantal Mara. Waaw, man nag maa ngi ko xamee woon ci émission 2STV. YouTube tamit seen channel yi ñu bari dañ ko daan invité ci télé yi, muy wax naan dafay defar ay bague magique. Plus d'une fois taxaw ci télé yi, à chaque fois di ko tudd, di ko taggal ay di ko taggal, di ko tagg daal, di ko waxal yu baax yi muy def ak ni mu jubee ak ni mu mënee. Waaw, man nag li ñu seqoon moom mooy mu defaral ma bague magique. Bi ma ko woowee daf ma ni ka loolu bu ko defaree sax affaire bi daal benn siwo ngay def ndox sa kër. Boo ko defee moom bu defee li muy def, après yow da ngay xëy benn jour ubbi siwo bi fekk fa bague magique bi. Waaw, li ma si gën a jaaxal tamit mooy daf lay jox ay tur, ay kii, daf lay jox ay vidéo yoo xam ne ay nit, ay jigéen, ay góor ñu bari sax di témoigner lim leen defal naan defal na leen ko. Waaw, defal ne man nag bi mu demee ba ma xam ne yëfi ay yëfu truand la, ci laa xam ni que mën na sax fay ay nit enregistré loolu après. Mais man sama diggante ak moom, man dama yaakaar ni sax dafa am lu ma defoon. Waaw, que man du neen daal. Man daal yaakaar naa am na lu ma defoon ba nga xam ne saa yu ma woowee ne ma ah man de damaa soxla nangam pour ay sarax, yónnee ma nangam, ma di ko yónnee. Waaw, daanaa ko yónnee. Bu ñu xaymaa daal li ma ko yónnee daal, li ma ko yónnee bu eggul 1 million tamit jege na ko. Mënumaa fexe daal ba sama jaaro daal ma am ka. Waaw, man nag bi ma xasee nag ba yónnee ko sama xaalis, dama ni kii daal naa maslaa ak moom ba jot sama alal daal moo gën may bàyyi noonu di perte. Waaw, ba benn jour mu ne ma, mooy bi mujj li indi problème bi yëpp, li indi ñu démasqué ko, mu ñëw mu ne ma man daal damaa soxla, jinne yi dañ may laaj 3 millions 500. Ma ni ko nag man 3 millions 500 mënuma kaa yónnee noonu. Waaw, mënumaa jël ay 3 millions 500 di ko yónnee noonu ci MoneyGram, ci loo xam ne du benn garantie, parce que laaj nga ma plus d'une fois ma jox la, ba léegi gisaguma dara. Waaw, bi mu xamee nag ni dëgër naa que affaire boobu narul marché côté boobu, mu def beneen proposition. Mu ne ma léegi bu dee am nga fi frère wala nga am fi sœur wala nga am fi koo mën a yónni mu indi xaalis bi. Waaw, ndax bu indee xaalis bi bu ñëwee dafay toog même pas 30 minutes ma defar li may defar, ah nga jot sa jaaro, parce que yow sonn nga, man sonn naa, affaire bi yàgg na. Ma ne ko ah bu dee loolu de sama frère ñëw te dafay toog, moom moo indi xaalis bi, nga def li ngay def après delloo ko xaalis. Mu ne moo dañ koy delloo xaalis bi. Loolu moo indi démasqué bi ñu ko démasqué. Après ma jël xaalis bi yónnee ko sama frère ci Sénégal, jox ko numéro téléphone Mara Seck bi, ñu daje. Bi ñu dajee ñu ànd dem, am na daal fu mu ko yóbbu si benn appartement, teg ko si benn néeg, ne ko xaar ma, man maa ngi si beneen néeg bii, foofu laay defaree mbiri, su ma ko defaree ba pare jox la xaalis bi nga dem yónnee waat ko ko. Sama frère toog ci néeg ba, toog ci néeg ba, toog ci néeg ba, toog na ci néeg ba, suba la woon ba guddi munu fexe. Te am na benn moment mu génn dem yërlu ci xool néeg bi, fekku fa sëriñ bi. Ndeke daal moom li ko gàttal daal diggante boobu sama frère jox ko xaalis bi, mu ne ko toogal si néeg bii, ci la ñuy tir jël xaalis bi daw. Waaw, ànd ak benn nekkaale bu mu nekkoon foofu ñu daw.
Mu woo waa ji ne ko maa ngi ci néeg bi rek maa gisul.
Frère bi la wax loolu.
Waaw, frère bi dugg na ci néeg bi gisu ko. Mu woo ko téléphone ko maa ngi ci néeg bi rek maa gisul, jinne yi la, tooga rek xaar ma. Ci suba gi 11h mi xaw ma midi ba minuit ci guddi. Waa ji toog di ko xaar. Ndekete foofu appartement meublé la. Bi muy dugg si ci biir kër gi mi ngi naan borom, mu ngi naan jabaru borom kër gi na ngeen def ça va, na ngeen def naka xale yi, affaire yooyu mel ni ku fa dëkk meeg dafa luy am néeg rek pour dóor noonu rek. Dugg bàyyi fa wàcc jël xaalis bi dem. Déglu ni mu mujjee ba niñ ko jàppee.
Ba après sax mu gis borom kër gi, borom kër gi ne ko fii daal diw mi ngay wax Serigne Mara Seck, man mii maa ngi koy wër. Ci 3 semaine a ngi nii ma koy wër, mi ma yore sama location bañ ma koo fay. Ni yàlla di def ñu di ko topp di ko woo, mu naan maa ngi fii nangam jinne yi moo tax munoo maa gis, maa ngi si biir kër gi. Waaw, sama frère nag néeg boobu mu ko bàyyi woon, yàlla def xam nga boo toogee si néeg yàgg fa nga nekk di xool di xoolaat, mu jékki-jékki rek gis si ñeenti tànku lal yi, mu yëkkati ñeenti tànku lal yi, mu seen fa mel ni këyit, mu yëkkati ko génne ko muy ay xaatim. Bi ñu ubbee xaatim yi, sama turu mi ngi ci, sama turu yaay mi ngi si, sama frère bi mu turam mi ngi ci. Ay xaatim yu mu def ko ci suufu ñeenti tànku lal yi. Ci ëllëg sa ñu dem porter plainte. Waaw, ñu porter plainte dem dig. Waa dig ànd ak sama frère, ñu di ko topp di ko woo di ko retracer par téléphone. Tey bu tey mu ne mi ngi Kaolack, bu subaa mu ne xaw ma mi ngi fële, ñu koy retracer ba yàlla def ñu jàpp ko.
Waaw, Yàlla def na kam jàpp nañ ko kam. Yàlla def ñu jàppee ko ay côté Nord Foire yooyu. Instant yii ma leen di wax mi ngi prison. Waaw, jàpp nañ ko ba jugé nañ ko ba tëj nañ ko 3 mois de prison, te mu war maa fay presque 4 millions. Parce que 3 weer lañ ko tëj. Te Yàlla def mën na def mu génnaat. Te il paraît que mosoon nañ ko tëj 6 mois. Waaw, il paraît que mosoon nañ ko tëj 6 mois, te loolu yëpp bi ñu ko jàppee lañ ko xam. Bi ñu ko jàppee ci lañ ko xam. Waaw, donc man may bañ mu koy defaat beneen nit, mu koy defaat beneen doomu aadama. Moo tax mu nekk sama devoir ci man ma génn dem si rajo yi, bés bu génnee dootu ko defati nit. Waaw, mooy Serigne Mara Seck, te muy woowee boppam Jantal Mara, te du tus. Musumaa jox garab ma sangu, musumaa yónnee téere, dafa ni bague magique. Te nee na ma bague magique bi di nga am kaaraange, di nga am ubbeeku. Man loolu ma dugaloon si moom. Waaw, même bi mu taxawee tribunal dafa ni daf ma pour rëcc. Waaw, fekk fu mu toll dafa doon lancer dernière carte am. Mu dem ne juge bi daf ma doon defal ay ñaan. Que sax defal na ma ay ñaan ba ma gañee fi kër États-Unis. Te mu loolu yëpp ay fen la. Muy ay fen neen. Waaw, mu naan defal na ma ba ma gañee kër États-Unis. Man su ma gañee woon kër États-Unis, man du ma ñibbi sama dëkk. Waaw, dara la ma musul defal. Du dara lu mu mus a dindi rek jox ma. Daf ma ne woon bague magique, siwo bi moom foofu rek laa ko teg def si ndox. Mu ne ma siwo bi fa la bague bi di génnee. 3 millions 300, 3 millions 300 yi sama frère yóbbu woon. Te mu ne ko maa ngi pare léegi joxaat la ko. Yooyu la ma jël plus li ma ko doon jox avant. Mais turam dëggantaan Jab Sekk la. Ban ko jàppee ba mu taxaw tribunal, Jab Sekk la. Waaw, même turu Ndoye Bane bi daf ko doon bubboo. Naan xam naa Ndoye Bane bu baax a baax bi ma accidenté nangam ak nangam. Dans 3 mois lay génn, normalement le 2 décembre bii la war a génn. C'est la première fois ma def lii di jëflanteeg ay sëriñ. Mais boo gisee ma def ko sax moom mooy def ma ni jaaro bi yow yaa koy jot, te boo ko jotee kaaraange la te ubbeeku lay doon tamit. Waaw, te xam naa ni leçon lay doon pour man, dootuma ko defati ci kaw suuf. Mais li may bañ rek mooy mu defati ko doomu aadama.
Waaw soxna si, dégg naa la, affaire jaaro la ngeen waxante woon, jaaro magique. Jaaro boobu pour lan la woon? Jaaro bi da lay indil xaalis wala jaaro bi la pour lan moo tax nga liggéey loo ko jaaro bi? Parce que jaaro magique moom, bague magique moom doxul jàmm. Est-ce que xamoon nga loolu? Jaaro bi lan moo tax nga liggéey loo ko ko?
Nee na bague magique bi daal daf lay aar. Waaw, kaaraange la ak ubbeeku. Waaw, bague magique bi du da nga koy yore mu lay indil ay alal ak yooyu, mais daf lay aar ba pare ubbi la. Waaw, loolu la, mooy ubbi la ay buntu wërsëg, looy wër du jafe. Man daal yooyu la ma waxoon. Te même si télé bi sax boo ko déggee muy wax, buñ ko invité noonu la koy expliquer. Waaw, ne bague magique bi daf lay aar ba pare boo ko yoree daal, boo ko takkee, buntu yoo fëgg daal daf lay ubbi daal, doo am benn jafe-jafe. Waaw, si sa wàllu liggéey ak yeneen ak yeneen. Ba pare en plus daf lay aar. Waaw, xam nga ku la wax loolu, xam nga yow loolu rek ngay wër. Waaw, du looy sangoo, du looy te bàgg la rek booy takk, loolu la wax. Waaw, te li si gën a yéeme mooy dafay yónnee ay vidéo ay nit yoo xam ne dañuy témoigner ne defaral na leen ko. Mais man j'ai compris après que mun na fay ay nit sax ñu ko koy defaral. Waaw, moom daal loolu lay wax. Waaw, même émission yi mu dem ci yow yëpp ak site internet yi loolu lay wax. Waaw, di ko bàkkoo daal. Ku ko takk da ngay gudd fan ak loolu rek la ñu bëgg si ñiy ñaanalaate di ñu defaral. En tout cas man boog, waaw, lu may aar ba pare Yàlla dimbali ma fi ma nekk mu ubbi ma ba li may yootu ma am ko. Donc mun naa ni loolu moo ma poussé vers lui. Waaw, vraiment làmmiñ bi bu Ndoye Bane boo amee temps ubbil rek vidéo yi nga déglu interview yi nga koy defaral. Waaw, te man moom nee naa sax ñàkkul daal dafa am lu ma defoon, parce que à chaque fois su ma woowee rek ne ma sarax bii ma jël xaalis yónnee, nii ma jël xaalis yónnee. Waaw, mais bu mujj bi nag bi ma nee nag danga ma yónnee 3 millions 300, nga xam ni jinne yi ñoo ko ko laaj. Mais su paree daf ma koy delloo, ci laa ko ni loolu moom mënu ma kaa yónnee moom comme ça nii rek mu dem WhatsApp wala kii ci ay MoneyGram ak yooyu. Waaw, parce que nee naa ko yónnee naa la ba tàyyi gisaguma dara. Waaw, mais xaalis bu takkooy mu ci la ma ni nag yónnil sa frère mu ñëw toog ma defaral ko ci 30 minutes, ma delloo ko xaalis bi mu yónnee la ko. Loolu moo indi lii yëpp ci ay trace am ak téléphone. Tey mu ne leen maa ngi Kaolack, suba mu ne leen maa ngi fii, mu réer nit ñi complètement. Mais li ñu mayoon chance mooy mi ngi doon continuer di communiquer ak sama frère naakaan dinaa la indil xaalis bi, dinaa la nangam. Noonu lañu daal ba jàpp ko. Jàpp nañu oto bi ñu koy jàpp, ñu ngi ko fekk benn oto, benn 4x4 bu mu doon dawal, valeur u 10 millions, moom la ñu nangu si moom, yóbbu ko prison. Bi ñu ko jàppee sax moom d'accord na sax pour jox ma oto bi. Waaw, ak fay ma, xam naa pour yëf yi fay arrêté foofu. Waaw, mais ñu ne ko nag du noonu lay doxee. Waaw, yow kay comme xas nga ba dugg fii moom dañ lay yóbbu tribunal, dañ lay juger rek. Nee na ma daal kaaraange ak ubbeeku, looloo ma dugaloon si moom. Waaye dooy affaire magie wala leneen que su ma joxee jaaro bi damay am xaalis, non.
Yërëm naa ko de.
Ah, day ubbi waate ba muñ bañ mujj ko tëj moom.
Waaw.
Ah, c'est vrai de.
Ba tëjum xelam.
Waaw, moom nee na sëñ Mara la xaw Mara Seck, moom nee na day ubbi waate. Moom ma nga fee ca Rëbës ñu tëj. Beneen bi mooy yow da nga ni da ngay ubbi waate, da ngay mayewaate bayre. Ba pare dem ci télé yi ak yéen site internet yi pour fay, pour am bayre yow.
C'est que loolu noonu. bon xëy na te tuuti naa ci sax di ko wax, mais bon, joxe sama xalaat.
C'est que nit ñi Waaw.
Mooy CNRA moo ko war a tere.
Ah.
Bu fekkee tere wuñ ko, nañu ko tere. Bu fekkee tere nañ ko, ñu taxaw ci ñu appliquer ko. Autant ni ñuy bañee nit ko taxaw di publicité nit naan day faj lii, day faj laa, day faj laa. Nañu tere sëriñ si dem ci télé yeeg rajo yi di wax naan dañuy faj lii wala dañuy faj laa. Parce que boo Man dey xëy na nag sénégalais moom bu ajoom fajoo doo ko dégg, mais li ma jàpp mooy ñi ciy loru moo ëpp ñu ciy jariñ.
Ñu ngi rey nit ñi de. Foofu.
Du moment où nag maanaam loolu ñuy def noonu loraange la ci askan wi, te ñoom ñoo ci war a wax. Nañu ko tere. Nañu bàyyi sëriñ si ñuy invité ci rajo yeeg télé yi, ñu naan damay faj lii ak damay faj laa.
Njaay Sëriñ si dëgg demuñu ci rajo yeeg télé yi.
Bëgguñu sax ku ñëw ci ñoom di leen sonal.
Ña baan benn précision. Dafa am ñaari jantal Mara.
Waaw.
Dafa tam ko xam te ne pratiquement moom la artistes yi di wëy.
Mooy ki sant Mbuub.
Ku sant Mbuub. bokkul ak Mara Seck bii.
Kooku moo dëkk.
Sëriñ de dañ koy tuddee noonu, je pense. Dañ koy
Waaw, non, moom it sëriñ la de.
Sëriñ la.
Ñoom ñaar ñëpp ay sëriñ mais kii aussi artistes yi dañ koy faral di kii, artistes yeeg ñu siiw ñi.
sëriñ la, Waaw.
Animateurs yi. C'est-à-dire problème bii nii dem na au delà de sax ay CNRA yooyu noonu. Dafa tënku ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci télé yi ak artistes yi di topp sëriñ si di leen defal promotion. Nit ñi wóolu leen. Tey jii nii tey bu nit ki wóoloo Mara Seck, wóolu ko parce que moo jëmmam la. Am na fu mu jaar ba tax ñu gis ko fa, wóolu ko fa. Comprendre nga? Donc nit ñooñu ñoo war a moytu di valoriser, te bu Mara Seck amee problème ñu daw dem ci keneen.
C'est vrai de.
Du
Avant ngay sori.
Bu duggee kaso ñu dem ci keneen.
Yow loolu nga Loolu noonu lan la li nga yor ni?
Bu daanoo ñu dem ci keneen. Li ma yor, Mati Badiane.
Waaw kay.
Dafa ñëwoon fii démb.
Waaw.
Bàyyi fi quarantaine di ñibbi, yóbbu quarante keneen ku ñuy wax Ahmed Mbaj. Dafa jaawale quarante yóbbu leen.
Mati Badiane.
Mati Badiane, waaw.
Identité bi nga yor du sa bos, sa bos a ngi fi.
Waaw, sa bos a ngi fii ci suuf.
Askan wi nañ xam ni bu xaaba yi, man du ma wax sax sëriñ yi, wax sëriñ yi nanguwu ñoo dem ci télé ak rajo yi. Bu xaaba yi feeñ ci télé yi ak rajo yi ak yenn site internet yi dañuy fay. Nañ ni c'est que nit ñi ñoo war a xam wax loolu, xam loolu. Mais su ko Ndoye Bane waxee, ci seen kër yi la ñuy toog ni Ndoye Bane day meew. Ñoon ñi naan Ndoye Bane day meew, sëriñ bi da leen di dóor.
Jërëjëf Bane, maa ngi lay gërëm bu baax. Allo présidence.
Ah.
Waaw, jërëjëf Pascal.